Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, fu ngeen mën a toll ci àdduna bi, rawatina Sénégal ak li ko wër, ñu ngi fii ci niveau bu mujje ci almasjidul haram, nga xam ne mën nañ ko tudde quatrième étage, ci diggante nodd timis ak fi ñuy taxawale. Ci suuf fees na, bedroom yi, niveau bi tolloog suuf si fees na, première, deuxième fees na, walillahi alhamd. Ba ñu ngi nii ci fi mujje, nga xam ne xawuñoo mën a am, macha Allah, fi ñu taxaw. Ba tey chantier yi continuer rek pour jàkka ji gën a yaatu, mën a jël mboolem ñu fi mën a ñëw pour julli. Lii di wone dëggub lislaam ci dajale bi mu dajale ay xeet yu wuute, ay nit ñu wuute, ay réew yu wuute, ay làkk yu wuute. Muy dëgg li Yàlla subhaanahu wa taala ne moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñëpp, waaye ngir nit ak jinne. Lii di féexal xol. Dëgg la, di nga sonn, di nga sonn pour am foo jullee, wax dëgg Yàlla, mais di nga kontaan pour gis, wax dëgg Yàlla, jullit ñi ni ñuy xat-xatloo ak ni ñuy raj-rajloowe ci wàllu jaamu Yàlla. Mel ni dañuy wax ne ni malaaka yi xat-xatloo ca kaw ci asamaan, noonu la ñuy xat-xatloo fii ci suuf pour jaamu Yàlla. Waaye dina itam delloo njukkal réew mi di Arabie Saoudite ci effort yu mag yi muy def pour, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw aj si rek nga aj fi ci jàmm ak salaam. Su ko defee, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Dëgg-dëgg li Yàlla waxoon ne walillahi ala nnaasi hijjul bayti man istataa ilay sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla farataal na aj ci nit ñi, dem leen ngeen aji. Mu ne waaye ku weddi Yàlla bañ a aji, na la wóor ne Yàlla am nañu ko jaamu ba mu doy. Soo bañee yow, Yàlla am nañu ko jaamu ba mu doy. Loolu fii firnde la ci, lii dalil la ci. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal leen ko, te nangul ujaaji seen aj. Ku nekk li nga fiy jële nga delloo ko ci sam réew, nga muurloo ko ak sam waa réew. Yal nañu Yàlla defal tawfiix, defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.